Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Aïcha, jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, waaye maa ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lali hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom mi nga xam ne moom liberté, yal na leen Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla mi nga xam ne moom yërmande, yàlla na Yàlla yeesa yërmandeem ci ñoom. Aïcha, contentement lay doon rek ak toujours mbégte di leen wan li nga xam ne mooy njabootu làmb, actualité, waaye avant, pendant, après combat. Tey nag maa ngi fi nga xamante ni mooy Déni Biram Ndaw. Bu ñëwee Déni, xel day dem ci kan? Muy ki nga xamante ni mooy Garo Gar, macha Allah, muy champion, muy koo xamante ni daje na feek ñu ay champion yu bëri, nekk koo xamante ni macha Allah, gis nañ dernière sorteem arène nationale ak jële bu rëy bi nga xamante ni am na ko fa. Tey mu ñëw dugg ci li nga xam ne mooy claf ñi nga ñu ngi doon xaar yeneen ay combat wam, mais tey ñu gis ñu dugg li nga xam ne mooy claf bi am ci Sey Jàmbaar. Ñu waxtaanee waajtaay bi rek ak li nga xamante ni moo waral claf bi. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Maa ngi laa bëggee bu baax, di la fay, di la kontaane, di leen dalal ci jàmm. Kontaan naa daal ci ñëw bi ngeen fi ñëw daal.
Aïcha, ginnaaw bu ñu nuyoo tey ba pare, ñu gis nga dugg ci li nga xamante ni mooy claf bi. Proposition la wala sa xel da cee nekkoon? Est-ce que amul woon yeneen avance yoo xam ne ñu ngi ko doon dox?
Waaw, sama xel nag mu ngi ci woon leneen nag, parce que ñu sama diggante ak Ndiaye Tine sori woon na trop. Sori woon nañ ci trop trop trop, mais xam rek ñi may àndal quoi, depuis ba ma commencé ba léegi. Ñooñu moom aw ma leen, buñ nee waaw rek waaw la.
Ndiaye Tine, combat bu neex la naroon doon, macha Allah. Nga dugg ci claf bi am ki nga xam ne mooy Sey Jàmbaar. Démarche yi, ñoom dañoo d'accord rek nga d'accord, wala est-ce que xool nga ñi nga xam ne ñoom nga bokkal pour B bi?
Non, amul solo, parce que dañoo moom bu ñu d'accord rek juste que ñoom pare nañu quoi. Te man depuis moo jóge si combat ba léegi maa ngi entraîné daal. Xam nga benn mbër moom, benn dimanche bu mu toog bëriwul rek, perte ma am la quoi. Waaw, loolu la. Kalaaf bi moom ay jàmbaar rek a ci nekk. Incha Allah, loolu moo tax ma dugg ci quoi.
Ay jàmbaar, ay xale.
Waaw, ay xale. Ay xale ñoo ci nekk.
Nga ñëw magal leen, lan la ñuy xaar sa diggante ak ki nga xam ne mooy Sey Jàmbaar?
Est-ce que gënuma leen nekk xale sax? C'est que lii bi la rek. Non, loolu du dara. Man 2018 laa commencé bëri. Dama bëri woon lu may bëri rek ci lii, parce que chaque année doon naa bëri deux trois. Loolu moo tax, mais 2018 laa ci dugg après corona bi. Gis ma def ci diggante 2018 daal léegi def naa ci plus de 15 combats. Yàlla ak ma ciy sutural na.
Sa diggante ak Sey Jàmbaar.
Waaw, si jàmbaar combat la comme combat yi fi jaaroon rek. Ñu ngi koy waaj comme ni ñu ko doon waaje. Te waajuñu sax pour say jàmbaar, dañuy waaj pour jël claf bi.
Jël claf.
12 points yi la ñu waa den di laaj daal.
Poule A B, poule B.
12 points yi la ñu waa den di laaj.
Foo koy jaar?
Ah, incha Allahu rabi daal, am nañ ci yaqin daal ne dinañ leen ko indil quoi.
Sey Jàmbaar, Eumeu Junior, Bébé Talla, ah, génn ci loolu tamit mbër.
Waa, génn ci liggéey la laaj nag, moo tax lépp ñu ngi ci. Boo xoolee sa fajar ba léegi ñu ngi entraîné, benn 3 heures de temps la ñuy noppale ko. 11 heures, midi, une heure. Li ci des séance la rek, da ngay tëdd tuuti rek, takkusaan jot. Moom sa kii bu may woo sax boobu maa ngi nelaw. Ñëwaat nekkaat ci.
Addina daal amul secret, liggéey la rek. Boo liggéeyee kenn du la jariñoo quoi, mais boo liggéeyul dañ lay jariñoo.
Ñu nga gis sa diggante ki nga xam ne mooy Boy Kaïré, nga ni ko fii du jaarukaay. Tey kii ngay bëreel tamit xale la, mais gis nañ premier tour bi, stratégie bi nga xamante ni moom lay indi ci digganteem ak Bébé Talla. Est-ce que bu lay indi loo xeex bu mel noonu gaaro gaar na ko ci bàyyi?
Ah, ñooy xaar daal, ñu ngi pere fépp daal. Am naa yaakaar duñ yegg foofu maa moom.
Xale bu sob nga am, xale bu sob sax.
Waaw, loolu laa bëgg nag. Bii booy warankaa gën a booy warank lu nekk wax ngeen dem ngeen ba stade sax, rapporteur yëpp moom lañ jox favori. Bu ñuy wax sax da ngay dégg li ñuy wax, mais Yàlla baax na. Say jàmbaar ñu ngi koy pere comme ñu doon pere. Du ma wax say jàmbaar rek, kalaaf bi ñu ngi koy pere comme ñu doon pere yëpp. Nee naa la waa den 12 points lañ ma laaj.
Xas-xas loo bi si face à face.
Non, xas-xas loo amu fa, parce que mbëri ñi leen di jëndal ay bloc ñooñu la ñuy woo, ñi leen di jàppale si combat ñi leen ñoom la ñuy woo. Mais damaa gis man damaa toog gis ñu ñuy humilier mbër mu ñëw dañu lay humilier. Te mbër yu mag yi boo xoolee ñoom ñoo gën seen combat. Yéen ñii da ngeen dem ba sonn, parce que mbër yu mag yëpp seen combat quatre appuis lay doon wala ñu dem ay par avertissement lay jeex. Mais bu dee mbër yu ndaw yi da ngeen di seetaan làmb dëgg. Mais nañ may mbër yu ndaw yi seen sax ñuy sant di gërëm. Man loolu la woon quoi. Mais say jàmbaar xas-xas la doon dara ma moom. Xanaa bi mu duggee si li xamante ne man moom laa doon moom nemee sa lébu yi quoi. Yooyu moom xaw naa ma ci mer quoi. Maa ko ci ëppale nga na ëppale ko ci dara. Moom mën naa paas ñëw, man ma juddoo fi nga na.
Daa paas ñëw. Te jàmbaar dëkk Tëngéej, nga ne daa paas.
Fa la dëkk.
Tëngéej.
Papaam fa la dëkk.
Fu papaam dëkk?
Modou Lo mooy bàyyi. Modou Lo daa paas ñëw, ñoom ñëpp dañoo paas ñëw.
Yaa ngi koy siis de, am na ci.
Non, siisuma, siisuma, siisuma. Dakar moom ku fi nekk di xas waa Dakar moom da ngaa gore boo da xam ngeen ne Dakar moom boo paasee ñëw waroo fee xas kenn.
Kon mobilisation bi nan la war a demee, comme moom daa paas ñëw te yow fi nga dëkk?
Waaw, mobilisation moom ñu ngi ciy woo ñëpp, ñu ngi ciy woo monsieur le maire Mandione Gueye, Maguette Diop, Papa Ndiaye, mafia bi 313 bi ñëpp maa ngi leen ciy woo, académie bi den jëpp, deeni ñaay, këri kaw, waaye mbaam mbéy, kër ci mbiri Bonoba keñek, ñëpp maa ngi leen ci woo, gorom 1, gorom 2, Bambilor, ñëpp ñëpp maa ngi leen ci woo. Li kalaaf la, du bar benn combat quoi. Chaque 2 mois yu nekk dama war a bëre. Kon nañ génn jàppale ma quoi. Buñ ma jàppalee rek, après li ci def man dama koy def, incha Allah rabbi.
Surtout loolu, chaque 2 mois da ngaa war a bëree. Bi nga duggee ci li nga xamante ne mooy claf bi, est-ce que calculer nga li nga xam ne mu ngi sa kanam di la xaar?
Non, claf yi mënuma yaaxal dara, parce que même pas deux semaines dañoo génn woon dem mbappati si àll bi, ñuy gagné, ñu ñuy gagné, ñuy gagné di ñàkk. Kon làmb dama lay wax sànq rek, boo toogee benn dimanche bëre woo da ngay perte. Boo toogee benn dimanche bëre woo da ngay perte. Man su ma sañoon sa claf bi benn jour lañ koy bëre ñun ñëpp. Su ma Su ma bëree say jàmbaar, après ma bërewaat ak kii Ama Junior, après ñu bërewaat ak Bébé Talla, kii ñuy qualifié moo pour man moo gënoon a yomb daal.
Yéen ñëpp. Moo gënoon a yomb.
Moo gënoon a yomb.
Ah mbër, yow tam lan lañ la dee doo waxee sa kër bi?
Non, deewuñu ma dara, parce que boo génnee dem bëre ji mbapat da ngay finaan. Parfois nga génne am 50 litres. Te man rarement laay génne di toog premier tour mbaa deuxième tour. Benn yoon la musa am. Mooy mbapat moom mujjee génne deuxième tour laa toog. Kon mbapatu ñeenti 10 minutes. 10 minutes war nañ ko mën a, war nañoo mën a bëre 30 minutes ci benn jour ñun ñëpp cinq. Waaw, cinq cinq la ñuy bëre.
Daal final bi.
Waaw, final, ah amiin. Xam nga li la ko
Ah, bu ngeen ko bëree benn jour, benn jour ngeen di final.
Amiin, ñaanal ma final rek, ma wax ma fi yaa ñu jox la terrain fii.
Mbaadu.
Wóor na Yàlla.
Daal di finalu.
Yow ni nga ko waxee noonu, ñaan ko rek, gëm ko rek, ñaan ko.
Waaye ni nga koy finaaloo dina ma jaaxal. Eumeu Junior nee na day finaalu, Sey Jàmbaar nee na day finaalu, Bébé Talla nee na.
Ah mais noonu la rek, ku dem marché ku nekk boo nduggi jee da nga naan da ngay taale añ. Waaw, te ku taal añ ku nekk yàq nga bëgg. Man damaa bëgg a yàq nag indi lépp den fii. Incha Allah.
Nuñ ko waajee waa dee?
Ah den comme ni ñu doon waajee yeneen combat yi rek. Instant yi ñu ngi koy waaj normal. Ñu ngi koy waaj normal normal. Laaju ñu ma sax ay 3 points quoi. Wax dëgg Yàlla, ñoom neuf dara du ñëw buñ jël ci dara. Ñoom lépp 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 ñoo koy defal seen bopp. Bëgg naa tudde tur nag, mais xam nga rek dëkku lébu la, boo tuddee tur mooy loolu. Di gërëm kenn nit bu baax muy Assane Samba. Assane ba mu jàppee ba léegi moom bàyyiwul. Mais boo yi may liggéeyal ndool, wax dëgg Yàlla soxlaawuñu sama dërëm. Dëgg Yàlla ñu ngi liggéey ak man nice. Lii sax yëguñu ko sax, dañoo génn, ñoom amuñu temps boobu. Dem nañu liggéey. Ma leen di ñaanal Yàlla nag, lu ñu mën benn Yàlla ñu mën suba lu ëpp loolu. Tey jii lu ñu mën suba Yàlla nañ mën lu ëpp loolu. Samay boy, samay niti bopp lañu quoi.
Soo nee 12 points, kan ngay toog ba mu yàgg nga xalaat ni peut-être su ma bëreeg moom dina xaw a dëgër wala mu?
Ci kalaaf ñaari poule yi, Petit Niang.
Lu tax Petit Niang?
Petit Niang toog kese laa si gis.
Lu tax Petit Niang?
Non, dara du question ne damaa minimiser ñi wala dama leen a xeeb, mais Petit Pois, Petit Niang laa si gis nii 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 nii, ma xam ne kii moom dina war a mën a neex. Waaw, dina neex.
Aïcha, mi ngi noonu wol waa Den te tàggatoo ak mbokku internet yi rek.
Waaw, maa ngi woo waa zone bi yëpp, zone 10, zone 7, lépp maa leen di woo ñu ñëw jàpp ci combat bi. Fii ba ñàgg nag ñëpp ñoo fa am ñëpp, surtout waa Mbaam nañu génn def nañ doon def. Déeni këri kaw kër ci mbiri encore Gorom 1, Gorom 2, nañ génn ñun ñëpp. Bambilor ñu génn def ko affaire zone bi quoi, bañ ko def affaire den. Ba vrai nag man den laa dëkk, amuloo ëpp den, mais zone bi yëpp laay représenté quoi. Na ñëpp a génn jàpp ci combat bi, ne ñëpp galaa la sax. Ma naa ne su ma bëree le 23 bi, 4 avril damay bëre waat. Su ma bëree 4 avril, mois de juillet bi damay bëre waat. Kon laaj na jàppale daal, di ci woo ñëpp, di ci woo ñëpp. Linco Global Business, maa ngi ko ciy woo bu baax, maa ngi ko ciy woo bu baax, mooy mu ñëw jàpp ci. Ñi bëgg a jàppale gaaroo yëpp te defuñu ci woon combat yi passé, nañ ñëw def ci koos lii gala bi. Ñoom ñëpp maa leen di sant nag, ñoom ñëpp di leen gërëm ak yéen ñi seen déplacement. Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm sama mbokki mbër yi. Badoo ngi nii, caadu deena ngi nii, booy yi yëpp dañuy ñëw fii di ma wéttali entraînement, ñoom ñii ñëpp aw ma seen fay daal, parce que nit amoo loo ko lay jàpp. Xaalis nee na trop, mais lii moo ko daaxa quoi. Billaay, lii moo ko daaxa. Ba du ma la démb laa si wax ak kii na mu tuddati, Souleymane naka Badou, fan yi bëgg naa mu ñëw. Dama ñëw fekk moo fi jiit, Yàlla xam naka dama ñëw fekk fii aw ma fayam quoi. Depuis sama quatre dixième combat ba léegi mu ngi ànd ak man di ma jàppale. Maa ngay ñaanal moom it fu mu bëgg a yegg na fa yegg. Caadu den première sortie yàlla may ko ci ndam, day bëre le 27 bi. Mais li ma si jaaxal, damay bëre le 4 avril quoi. Su ma bëree 4 avril damay yóbbu xaalis bépp, xaalis bépp. Loo waa loo nga ne la loo moom tamit champion la quoi, day jóge fi ba kër si mbiri chaque jour di ñëw fii. Mu ngi nii di woo mafia mbépp si combat bi. Loo champion la de, bëgg naa gars yi jox ko combat nag deuxième journée bi, bëgg naa mu bëre si waaw, incha Allah.
Aïcha, mi ngi noonu Souleymane, nee naa
Waaw, jam teeri am na combat, jam teeri bu den bi am na combat. Di ñaanal nag mbër yi nekk fii yëpp ñoo am combat quoi, ay caatu den, doomu den moom même moom Badou mi mu am combat le 19 la jam teeri di bëri. Di wax waa dëkk bi yëpp nañ génne, moom mooy jëkk bëre bu génn, bu bëree 3 jours après man maay bëre quoi. Na ñëpp génn jàppale ka. Mbër yi fi nekk nañ ñëw ñu def bloc, ñun ñëpp liggéey, moom saa fii wala den bi ci kaw, ñun ñëpp ñu ànd dem liggéey quoi. Loolu laa leen di woo ñoom ñëpp, incha Allah.
Aïcha, mi ngi noonu, nee naa la le 23 Gaston Xaali Mbengue Makan Production moo ñu woo arène nationale ci claf bu mag boobu noonu. Nee naa la lamb lay doon, macha Allah, parce que ñi nga xam ne ñoom lañ ci boole ñëpp lamb si la ñuy def. Jërë ngeen jëf.